Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey mu yemook épisode 39 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Chérif menacé na Monsieur Ndiaye ngir rek mu bàyyi ki nga xam ni moo di jabaram, ndax jege bi mu koy jege dafa ëpp ci koo xam ni jabaru jàmbur la. Mu mel ni nag Chérif sur ce coup xaw naa fiir, waaye nag wax na dëgg, ndax doo xaar ba jaan romb nga soog a dóor ci watit wa. Boo gisee rek loo xam ne mi ngi ñëw te jëmul kër, da nga ko war a teel a arrêté. Loolu la ñu naan rek mieux vaut prévenir que guérir, ndax monsieur Ndiaye ku nekk xam na ni lenn moo ko yitteel te mooy jot ci kat yi, ba tax lépp lu mu mën rek moo ngi koy def ngir jot ci moom. Loolu nag Chérif teel na koo comprendre, donte nag kat yi moom du ko mun a comprendre. Ñu jàll ci kat yi. Moom nag xamal na ñoom Mbeng ne leen rek Kadja rakkam la, te it nag dina ko accueillir. Waaye nag ki nga xam ni moo di Mbeng daa fekk rek muy gaaruwaale kat yi, ba tax nag gàcce la am, ndax ni ko kat yi tontoo wute na trop ak li mu yaakaaroon. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Mbène ba tey nag li nga xam ni moom la ko madame Ndoye toroxaloon ci gargot ba da koo métti, ba tax nag mu di ko waxtaanee, mu nekk loo xam ne lu ko métti la. Parfois nag nit ñi ñoo lay dëkkal foo xam ni dëkkoo fa, ba tax rek nga bëgg a venger wu tax nga nekk ca. Ki nga xam ni moo di Mbène, instant yi li mu bëgg mooy rek daal di récupérer Pa Ndoye pour rek corriger ki nga xam ni moo di madame Ndoye ngir mu mën a régler, te xam ni su bëggee jabara, su bëggee jëkkëram da ciy jot. Mu mel ni kon tey jii madame Ndoye fiiraangeem moom moo ko nar a yóbbee musiba, ndax bu Mbène duggee ci ay loxol jëkkëram, yaakaar naa dina ko métti torop. Parfois nag li ñu naan rek fiiraange nekk na loo xam ni bu ëppee rek day yàq, donte nag preuve d'amour la, waaye nag tout excès est nuisible, ba tax nag fiir dañu ko war a yemale. Ñu jàll ci mère Thiaba. Moom nag yërëm na kat yi, ba tax nag mu ñëw di waxtaan ak moom ngir bu Kadja ñëwee mu daal di génn nekk ak nit ñi, def ci def comme si rek dara xewul. Waaye nag loolu nekk na loo xam ne du lu yomb benn yoon, ndax xol du ëm ba ñu koy bës, ndax kat yi mi ngi néegam di jooy, ndax dara gënul métti mu wóor la ni tey jii.